Ñi ñu fi gis daal takku na lool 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 ci li nga xamante ni rek moom mooy wàllum bariwaay. Foo ko takk rek daal dina koy wees, malgré nag ku ne xam na ne ñoom am nañ plus de 130 députés, waaye daal lu ñuy nemmeeku rek mooy délégation bu mucc ayib la ñu rek daal di def. Au delà de députés yi aussi tamit am na ci ñi nga xamante ni rek ay, en tout cas, ancien DG lañ, sama waa ji, ay ancien DG lañu, ñoom aussi tamit ñëw nañ. Bokk na ci ki nga xamante ni rek moom mooy Waly Diouf Bodiang, bokk na ci aussi tamit Mama Aïda Mbodj, waaye aussi tamit bokk na ci en tout cas ñu bëri ci ñoo xamante ni rek daan nañu ñëw ànd ak délégation bu président Ousmane Sonko. Actuellement nag moom rek la ñuy daal di xaar mu daal di génn, bu ko defee rek ñu wëy daal di àndaat rek yéen. Di leen fàttali que ni rek ginnaaw bi ñu jullee li nga xamante ni rek moom mooy tisbaar, ci la Ousmane Sonko daal di agsi. Ginnaaw bi mu agsee nag def lu toll ci 10 simili ak yu tegal balaa rek muy daal di dugg fi nga xamante ni moom mooy résidence bi Serigne Mountakha daal di rek nekk. Ndax lan mbooloo bi nga xamante ni rek moom lañ fi nemmeeku, mu nekk mbooloo bu takku, mbooloo bu am doole, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, ñëpp rek daal di ñëw ngir rek gis, waaye aussi tamit ngir accueillir ki nga xamante ni moom mooy seen leader, le président Ousmane Sonko. Waaye aussi tamit xale yi tamit bari nañ fi trop, ñëpp aussi ñëw ngir gis kii di Ousmane Sonko. Maire yi aussi tamit nekkan ca waañ ba, ñoom aussi tamit teglante lañ doon def, daw rek ñëw pour gis ki nga xamante ni moom mooy seen leader Ousmane Sonko. Mu mel ni ki tey jii gis nañ ko, waaye même suba bu fi doon ñëwaat tamit nii lay demewaat. Loolu nag dafay nuru benn cofeel boo xamante ni mënuñu koo expliquer ci bëgg bi nga xamante ni rek askanu Touba bëgg nañ ko kii di président Ousmane Sonko. Waaye aussi tamit du ñu fàtte kenn rek ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko, jamono bi nga xamante ni ci la doon ñëwee, jamono boobu ci la kii di président Serigne Mboup doon accès. Waaye aussi tamit laata loolu kii di Cheikh Thioro Mbacké ñëwoon na fi, moom aussi tamit bokk na ci ñi fi jiitu, waaye aussi tamit xaar ki nga xamante ni rek moom mooy Ousmane Sonko mu daal di agsi. Voilà, ba tey mu ngi noonu ba tey, comme rek ni ngeen ko daal di gisee, mu mel ne aussi tamit ñi doon def ziara ñu ngi génn ba tey, li des nag bëreetul.
Jàpp ñaari kàddu rek loo dégg ci biir président Ousmane Sonko ak kii di sëñ Mountakha Bassirou Mbacké.
Waaw, Cheikh Ibrahima Mbacké, sëñ Moussa.
Waaw, Cheikh, ñoo ngi lay ziar bu baax a baax.
Ñu ngi sant bu baax.
Baal ñu caméra yi rek ngeen.
Waaw, waxtaan bi de moom daa mel ne lépp jàmm rek la. Président Ousmane Sonko, kaddu yi fi yëkkati ku nekk mën na koo dégg.
Dëgg la.
Ndax mooy kaddu jàmm. Waaw, li yéene ci réew mi naka jekk mooy jàmm, tey mooy jàngalem Sëriñ Tuubaa. Foofu yi la ko sëriñ bi tontoo, ndax dal nee na ko dalal nga sama xel, doole nga sama yaakaar. Te doomam ma, taalibe ma, naka jekk loolu lañ seq. Waaw, kër gi moom président Ousmane Sonko miin na ko lool. Waaw, kon këram ma.
Dëgg la. Sonko boo wane di wane ak taalibe, barki démb mu joxe 1 million jëm ko ci Touba ca kanam. Mu benn reconnaissance bu Ousmane Sonko am ci diwaanu Touba Mbacké.
Waaw, Touba moom dëkk ma. Laata muy nekk lii mu nekk muy président assemblée ak premier ministre, Touba moom da ko miin lool moom. Waaw, miin na ko, miin na kër sëriñ yëpp, kër buntu sëriñ Touba yi. Te noonu ma ko waxee, laata muy ñëw fii tey ci sëriñ bi, kër mboolem doomi sëriñ Touba yi fenn fi nekk yónnee na fa ay ndawam ak i barkeeloom. Moom ci dëkk bi la bokk. Waaw, loolu dëkk bi la bokk.
Kon ñu ngi naan dañ koy jéem a def ay jëm léegi naan Sonko war a dugg biir Touba ndax kaddu mi keroog, loolu loo ci jàng?
Ah, dafay bokk. Waaw, dafay bokk. Dafay bokk, taalibe la. Waaw, dafay bokk. Te li bëgg ci réew mi itam, waa Touba dañ ci am wàllu rëy, ndax ginnaaw Dakar Touba moo ëpp dëkk yi, te moom loolu xam na ko. Waaw, fii moom këram moom.
Merci beaucoup.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Jërë ngeen jëf.
Am téeméer numéro.
Ana micro yi. Jaajëf. Jërëjëf.
Voilà, mu ngi noonu ba tey, comme ni ngeen ko rek daal di comme ni ngeen ko rek daal di gisee ci ab diggante bu ndaw, Ousmane Sonko dina daal di génn, bu ko defee ñu daal di woy rek, moom la ñuy xaarandi bale moom. Voilà, mu ngi noonu. Kon ba tey ci la ñu mën a jàpp rek kii di Ousmane Sonko, ginnaaw bi ñu jullee tisbaar la rek daal di ñëw ba actuellement 16 heures passées de 5 minutes, toujours moom Ousmane Sonko mu ngi ci ki nga xamante ni rek moom mooy Serigne Mountakha Mbacké. Léegi nag ñu daal di Am ab jam ab temps bu diir c'est par rapport ak li nga xamante ni moom mooy ziara bi. Ku ne xam na ne aussi mënta gaaw, parce que tamit délégation bi nga xamante ni rek moom la ñu def, waaye aussi tamit nekk visite officielle bu Assemblée nationale. Loolu aussi du mën a nekk loo xamante ni luy gaaw lay doon. Waaye daal lu ñu mën a jàpp rek moom mooy moom Ousmane Sonko léegi rek mu daal di génn, bu ko defee rek daal di duggaat ci otoom, continuer li nga xamante ni rek moom mooy visite yi nga xamante ni rek war na ko rek daal di def. Actuellement nag, en tout cas, xamaguñu planning am lan moo ci nekkagul, ndax bu jógee fii dafay demaat Dakar wala déet, wala aussi tamit ndax bu jógee fii dafay dem fi nga xamante ni rek moom mooy ci kër njabootu Serigne Saliou. Ku ne xam na diggante Ousmane Sonko ak waa kër ñi nga xamante ni rek ñoom ñooy Serigne Saliou, notamment Cheikh Moustapha Saliou ak ki nga xamante ni rek moom mooy Serigne Cheikh Saliou.
Maa ngi leen di ziar, di nuyu mboolem presse bi fi nekk yëpp, di leen jaajëfal.
Yan kàddu lañ mën a dégg ci biir Ousmane Sonko ak kii di Serigne Mountakha Bassirou Mbacké?
Waaw, xanaa kàddu yu am solo, kàddu yoo xam ni kàddu yi cofeel la, kàddu yu mbégte la, kàddu yu wayjur ak doom, kàddu taalibi ak sëriñam. Sëñ Mountakha li mu ko wax mooy sama amoon naa yaakaar naka jekk ci yow, waaye sama yaakaar dolleeku na, sama yaakaar gën naa dëgër, te li ma la yéene itam mooy ñaanal la Yàlla ci barkeb Serigne Touba, Sëñ Touba gàttandu la ak sa tawfeex. Président Ousmane Sonko tey boo déggee discours bi mu def, xam ni ku bëgg Serigne Touba la. Man maa ko defal introduction bi mu wax, waaye li ma wax, Yàlla mi ma tiim xam na ni am na lu ma ci bàyyi ci cofeelam ci Serigne Touba. Moom keroog bi mu nekkee deuxième personnalité de l'État, discours am bu njëkk ci Assemblée nationale, yéen presse ba yéen a nga fa woon, dafa wax ni ci wàllu souveraineté doy na sëkk ñu jël ci exemple Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ci wàllu jàmm ak ci lu mel noonu. Nee na jiite am réew itam doy na sëkk ñu jël exemple Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Ba muy tukku 1895, moom dong àndoon, ñibbi si 1902, muy 8 ans yu manqué, ni irhad rujjoohi ila xawmi saadatana wal tak fina yawma jamil xalqi nirana. Yamalewu ko ci ñi sant Mbàkke, yamale ko ci waa Touba, waaye da ko bokk ak réew mépp. Président Ousmane Sonko loolu mooy rôlam. Tey kii fi ñëw ku warmaal Touba la, koo xam ni ñun ñi ànd ak moom xam nañ ko. Bu duggee Touba, bu àndoon ak 50 voitures, dafay wax 40 yi nañ taxaw, moom mu ànd ak 10 yi, ndax ku Yàlla wormaal, ab yonente bu wormaal ko, dañ ko war a wormaal, muy Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Kon jàpp naa ni tey jii bari na yu ma def yoo xam ne rek lu ci ne jaroon na murid yëpp xam ni ki gën a bëgg Serigne Touba, bu ñu ko dee lim nañ ci boole président Ousmane Sonko. Moom nag mbiram boolewu ci wax Serigne Touba. Keroog ba mu jugee di liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, am na ñoo xam ni dañoo waxoon ni doomi sëñ Mor Anta Sali ji àndatu am xelam. Ba Serigne Touba bind xasida di leen tootu xaaloo li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaay sa tux ni kulla maahini. Amul nit ku baax ku mës a jóg sos lu mel nii ngir jariñ sam réew te toftale wuñ ko ay wax. Waaye gars yi bu ñuy wax luñ xamut, sama waa ji ci biir moom di def luñ mënut. Mooy bu ñëwee ci sëñ Mountakha dégg ci lu ci kenn dul dégg, te loolu jëfa ko ko may. Barki démb la ni sama njaboot fu ñu nekk ci àddina bi, lii sëñ Mountakha di laaj muy Touba ci kanam nag, ku ne daggaat diyam yëkkati 1 million teg ci taabal ji. Nee naa sëñ Touba nag kenn dabul àqam, waaye ñaari ku ko def ak moom wàcc nga. Mooy boo jeexalee ci sëñ Touba wàcc nga, boo ci jeexee wàcc nga. Président Ousmane Sonko jeex na ci, jeexal na ci. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm yéen ñëpp, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf. Mu ngi noonu, mu nekk ay kaddu bu aniral ay kaddu yu am solo ci ki nga xamante ni rek moom mooy le porte-parole.